رب غفور
Xadim waarisu sirri ahli ndaam yamdaxu Ahmad al Xadim xawsa jami al umami yarju min al baaqi al xadim nayla rida Abdul Xadim wa yabtaxi fawqa al maram bijaayi najdi al xaasimi bijaayi abnaa al xadim man waarisu nahj al xadim bil maddi wal fadli al hamim bi xidmati al muassimi wa abtadi bil Mustafa wal fadili man sharufa Abdul Ahad man qad wafa ahda xadimi al xaasimi wa Abdul Xaadir al Murid Serigne Saliou Mbacké fardul farid man qad qada kulla murid yatlubu nayla darami loolaal mu feesu ku yiw koo duy mu jóg sori bew doo xontu benn mu sew xontu mu Xaadimu Rasuul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom, julli ci sangi sangi Seydina Muhammad, dellu sargal ki nga xam ni yaakaar murit mën naa boo fere waaye ci moom la yem, ki wax ni wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saanakin bila dararin, Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Di siyaare tey ñaanal ndax dëpp ki nga xam ni mooy ni suudu bu Serigne Touba bi, turandoo Serigne Touba bi, gaynde Serigne Cheikh Sidi Muxtaar gi, borom sarihatu mutaxara gi, borom haqiqatul munawara, le Baay Faal de Ndam, noble de Ngaabu, xanaa de Kokki, ziyaara Touba Tawfekh, propriété de Baxdaad, Sira Khoudia Kumba Gengaan, alami ci naan, Génne Khoudia Kumba, Sira Khoudia Kumba, Daara Khoudia Kumba, Faalo Khoudia Kumba, Seyid Khoudia Kumba, Maam Khoudia Kumba, Alla Seck Khoudia Kumba, na ñëpp ñoo taxaw ci kaw ñu màggal Serigne Xaadim.
Science li ñaan sève brute ak sève nourricière, liquide boobu Sëriñ Tuubaa nee na moom lay muucu. Nee na bu ko muucoo mooy um na bu ndogu jotee mu def ko, ba xëdd mu defaat ko. Bisub Laylatul Xadar, Rasulullah fekku ko fa, yëkkati teraanga jox ko, ne ko bis bi tey may naa la Laylatul Xadar. Sëriñ Tuubaa ne ko waaye dencal ma ko, daa foo xam ne fa laa ko bëgg a yóbbu, fa laa koy sotti, jox ñoom Laylatul Xadar ñoo ko moom. Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka naan foofee la wooree mooma at amul muurum koor, xuur xadar daa man ko sakka la Bamba daa def muurum koor xat sakka. Nee na keroog jullam nga wéet a wéet, gisul genn góor. Serigne Touba tukki bu metti bi nga xam ni dafa génn Mbàkke Baari, jaar tundu Jeewal, dem Louga, dem Ndar, Dakar, Gorée, Tabuk, Indilos, Akara, Cassandral, Grand Bassin, Cap-Leterre, Bissau, Lomé, Dahomey, Bouma, Bouyama, Congo Belgique, Congo France, Luanda, Cabinda, Ludiba, Mayomba, Indi Burki, Kataba, Matadi, Karambasa, dem ba jëlu si nag wàcc Ndakaaru, jëm Ndar, wàcc Louga, dem kër Idrissa sa xëy suba taxaw ndaamu sànnoo si sa kër maam. Keroog bi Sëñ Tuubaa ak sa kër maam, dafa woolu mboolem mag ñi sant Lo, mu ne bis ki tey yéen ñi ma yaakaar ci dëkk Ndaam, jël naa Serigne Siré Lo Sànn muy seen jëwriñ. Dama ne booba temps moo yor siro bi, déggu leen ma de. Sëñ Moussa Ka dafa ne gaaw bu mooy juróomi fan ca koor ga, foofee la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Keroog la naan Serigne Siré waa Sànna, yéen waa Ndaam war ngeen maa sant ndax tàbbi ngeen àjjana. Kon ñun ki ñu boole ci Ndaam muy sëñ Xaadim Lo, nee leen ko merci borom Ndaam. Serigne Siré Lo bi su set muy def di rey jëleen xar nag ak béy ba nga xamante ni kori nanu ba Sëñ Tuubaa bëgg a foog ba bëgg a dellu, amaat na fa ñetti fan. Daa woo Serigne Siré ne ko xanaa daa am yeneen gàtt yu fi des? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xar yeeg ginaar yeeg bëy yi ñoom ñoo ma yuuxu di sax ne ma ñun ñii di ginaari Ndaam ak bëyi Ndaam dañoo bëgg a barkeelu ci ngan gi, nan nu lewetal ganalee la suñu jëmm yi bala ngaa ñibbi. Loolu tax Sëñ Tuubaa di sax sa kër maam ñetti fan. Waaye ci bisub leen xabar ni ki tey Serigne Touba sa maam toog comme nii nga toogee, nee na malaaka yëpp di raam di ko wut si. Nee na am ñaari malaaka yoo xam ni dafa mel ni seen yeneen morom malaaka yi sax danañ leen a ragal. Serigne Touba gëdd leen ne leen lu mu doon? Ñu ne ko ñun ñooy ñaar ñi laaj ci bàmmeel. Kenn ki ne ko man damaa soxor ba kenn xamuma. Kenn ki ne ko man soxor naa ba xamuma kenn. Serigne Touba ne ko lan moo doonoon seen tànk? Ñu ne ko ñëw jox la suñu bopp, xamal la ni la fii ñu la fekk ñuy muy Ndaam, ku bokk ci ñoom ak ku leen yaakaar, buñ ko fekkee ci bàmmeel duñ ko ne comment, duñ ko ne qu'est-ce que ça, duñ ko ne qu'est-ce qu'il y a, daxala jannati bi xayri xisaab. Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka ne foofee la wooree weeru koor wa, boobee la fay jahannama tàngoor wa te Laylatul Xadar ga. Bamba naan leen yéen waa Ndaam, Munakir ak Nakiiru xam ngeen nu leen watul na si yuhibbu ñii yëpp yëpp du yow mu wuccu saxaada tëb yëpp du sa kër maam. Loolu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dajale woon muy mbóot ya, jox ko Serigne Siré Lo Sànn, ne ko dampeel naa la Ndaam yi, yow la sa baat di dox. Li Saliou Samb wax léegi rek da koo firi. Nee na ku sant Lo ak foo ko mën a santee, foo mën a wàcc, boo nee Lo laa sant, ñun la loo bokk ak Sëñ Xaadim Lo ngay def. Moom mii la Sëñ Tuubaa di ñun turam wax ni mooy ki nga xam ne bu ñëwee moo leen secret Ndaam ci loxoom lay tegu. Moo tax Ahmadu Xaadimul Xaadim waarisu sirri ahli Ndaam, Ndaam xab, Ndaamu Njunu, Ndaam Marema, Afe Nguy, Sànnoosi, Daaru Karim, moo leen Ndaam yëpp boo ko dajalee, ki yor siru bi mooy la Baay Faal Ndaam, noble de Ngaabu, siro ku jëkku mbaa gaynde alami ci Ndaam, Dambri Samba, Gànn Mbërgu, Mbërgu Seneba, Demba Matar, Mataru Ndaam, Serigne Moustapha, Serigne Modou Issa, Issa Dieye, moo Kuja Kumba, Kuja Kumba Fall, am na Seex Kuja Kumba, ma sàmm na ci bu sa maam moo jàngal Xaadimu Rasuul seen Alxuraan. Loolu ma bokk Serigne Moutala Xaadimu Rasuul, soxna tuuti Fata ko Samba Marema, ma sàmm na ci bu sa maam, ñu lim pédé Matar Nube, lii la ko xadar yaa ko moom, ndax ni Sëñ Bamba Seydina Muhammad sa maam moom la Yàlla joxoon Laylatul Qadr, Muhammad Rasulillahi, Fatimata bintu Rasul, Asan Musanna, Asan Abdoulaye, Abdourahman Moussa, Abdou Khadir Jeylaani, Ñiita Luway, Alan Suufiyu, Samar Walid Nismi, Ababacar Dang Sagal Xatti, Mataru Ndam, Dewa Matar Ala Sanaba Gédé Xuja Kumba Dam Xuja Jabu, Serigne Modou Issa, Serigne Moustapha Lo, Serigne Khadim Lo Gaydel, le président responsable moral du diwaan rahmatan lil alamin, gaynde Serigne Touba, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Yaa daj dëpp gi, yaa man ci gars yi aller retour. Serigne Sidi Mokhtar mi fii Serigne Touba gërëm na la ngërëm yoo xam ni te saa bu ngërëm ñëwee loolu daan nga jël ko takk ko laxasaay. Sëñ Abdoulaye Mbacke, maa ngi lay nuyu, moom soxna Bintu Mbacke di jarbaatu Serigne Khadim Lo Gaydel. Jërëjëf Lo. Lii de moom yow boo ko gaal da ngaa man saa yi man Mbacke barke Serigne Touba yaa leen man. Waaye nee leen ko mokk ci waay.
Nelaw guddi xewutoon te kenn mën a xam ne moom loolu doon na ndax ba ci démb ci Badar gi nee na kër gii ak Baxdaad gii ay nelaw taxawul. Kenn ku ne xam ne ki taxawal kër gi du nelaw guddi bu bët set, moo taxaw kër gi taxaw. Mu ne nag loolu dañ ko doon ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ni lu mu mës a guddi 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 mooy naan dem leen barab sangam def nangam, dem leen barab sangam takk fa am néeg, dem leen nangam ba bët set. Xàmmewul guddi, xàmmewul bëccëg, waaye suñu borom fay na ko. Ndax sëñ bi nee na mboolem saa yi ak bis yi mën nañuy bëggee wa surtout farxatal wuquut bi amali wa kalimi. Sëñ Tuubaa nee na bis yeeg saa yeeg yëpp mën nañuy tiitaroo te bu yow xiyaam yi dana ma seede ci kanam suñu borom. Ñu ko bindal mu ni kutubi maan wal kaatibayni wal kaatibaani shawaahidun lii bidaa maal bahrayni. Sëñ Tuubaa nee na bu yomal xiyaamee ñaari géeji àddina yi wër àddina ak sama mboolem xasida yi ak ñaari malaayika yi ak weeri àddina bi at yi dana taxaw ci kaw su kanam suñu borom ne suñu borom kii de jëfal na la ci kaw suuf la kenn du ma sa jëfal. Ñu ne ko foofu rek mu ne déedéet, mu ne ñaar ñii Raqiib ak Atiid kiraaman kaatibiina bu yomal xiyaamee bis bu nekk ci àddina dana dem ba arsh ne suñu borom mbaa fàttewoo Ahmadu ibn Muhammad ibn Habibullah, ndax moom de defal na la loolu kenn deful. Nee na bis bu ne danañ ko def ba yomal xiyaam. Ñu ne ko bindal mu ni inni Abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa alladi siyaadati tadum yashhadu li bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid. Bis bu nekk malaaka mi ak malaaka mi dana dem ba ci borom ne ko Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibullah defal na lu la kenn defalul. Kon nag nañ tënkuwaat ci ak taalibe. La ca gën a am solo nag mooy nooy ba mel ni éponge, woyof ba mel ni baxana. Loolu moo jig ab taalibe. Su ko defee sëriñ bi mën naa jëriñoo, ndax kat sëriñ bi bu la santee wala nga nekk moom mu sant la nga bañ, wala mu am lu mu bëgg nga mel ko meloo ko, lam la doon jox mu ko jël jox say morom, ndax amula yow kese. Moo tax sëñ bay jaxate ni gannaaw ak sëriñ boo nekkee moom ah gannaaw amula yow kese, fexeel ba góorgóorlu, ndax boo yaafusee mu jël la mu la waroon jox jox ko say morom.
Ah.
Waaw. Sëñ bay jaxate dane ab murit boo nekkee kilifa te xam ne amoo yow kese, da ngay góorgóorlu ba bañ a yaafus, ndax boo yaafusee mu jël sa cër jox say morom, ndax amoo yow kese. Kon ak murit moom ak jar xëy fii jamono toll, ndax wax ji actualité la, ndax lu ne xew na ci àddina bi, kenn ku nekk léegi ku ne ab sëriñ nga bëgg a doon, te moo ne sëriñ si ñoom ay taalibe lañ bëgg a doon, mais ñun taalibe léegi ku ne sëriñ nga bëgg a doon. Kenn nga wut nga kaala, wut baxana, wut koppate, lu ne nga wut ko ngir booy doon ñu xam ne ab sëriñ nga. Te bi fi Sëriñ Tuubaa nekk loolu xewul, xewul de. Ñii ma la wax nii ay xutbu zamaan dañ daa dem ci Yàlla ka ñëw, te mosunoo ba tegoo kaala ci kanamu Sëriñ Tuubaa, kenn musu see tegoo kaala. Te booy naafile gi guddi ñoo ko fi dañuy fanaane naafile ba bët set. Maam sëriñ bi Sëriñ Daam Abdourahmane, kenn ku ne dégg na jaayantee ak Sëriñ Tuubaa. Bi mu jaayantee sëriñ bi ko damaa bëgg boo déggee bu kenn dem safara, Sëriñ Tuubaa ne ko loolu may mayewul day jaay. Mun ko loo ko jaay? Mun ko guddi gu ne da ngay naafile ñaari rakka, fanweeri si benn rakka, beneen fanweeri si benn rakka, guddi gu ne. Sëñ daam def na ko 52 ans yoo xam ne ba bi ñu wàcc liggéey ci fajar boobu def na ko. Te kooku li muy lii yëpp cër taalibe la ma bëgg a doon. Yow ma la, waaye yow boo xasee daal sa doo xëcc. Waaw, te boo jógee di dem sëñ ba jaxate dani li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak ñeneen déglu ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogu bokk di xas ku la gën fopp ak yëpp ko man. Rëy ak kañaan ak dogu bokk di xas ku la gën fopp ak yëpp ko man. Kon jamono jii nga toll taalibe bi rek moo mooy jëriñi. Lii ñuy wax nag day dëgg. Sëñ Tuubaa moo ko wax, moo ne Cheikh Massamba, Sëñ Fallu, Sëñ Mor Moustapha, Sëñ Modou Rokhaya Bousso. Kenn ki jarbaatam la, Sëñ Modou Rokhaya Bousso. Sëñ Massamba rakama, Sëñ Fallu, Sëñ Moussa ay doomam lañ. Moo woo leen ci Daaru Salaam. Te wax ji Sëñ Fallu ko nekk di boppam ne ba mu wooyee ba nu teew ci kanamam, dafa ne dama leen ko jàngal woote bi du yàgg. Li ko waral mooy damaa bëgg ngeen xam ne lii ma yor nii mayewul lay jaay. Daa di wax ni ku ñëw nag wut ci bopp bi, bu fekkente ni sama doom nga, boo jaayee sa njureel jënd taalibe li nga bëgg am.
Bu fekkente ni jarbaat ngeen, boo ko jaayee am. Bu fekkente ni rak nga, boo ko jaayee am. Sëñ Tuubaa ba mu daanelee kàddoom, ñu jóg dem. Sëñ moom, Sëñ Fallu moom, noonu delloo na def xasida. Daal ni: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwwati bil iraada. Ne ko Sëñ Tuubaa, man jaay naa jur gi ma jur, jëndi ko taalibe. Te kat bi ma ko defee ba noppi, min ba'di mashtaraytumuuhaa minni ahdaytuhaa lakum. Bi ko jëndee ba nga xam ne maa moom sama njëg, jëlaat naa njëg gi jox la ko addiya. Waaye nag si moo daa am lu yéeme lu ci am. Mooy bi mu jaayee njëg gi wala daa am lu ñaan Sëñ Tuubaa muy xar baax. Moo tax murit fu mu toog fu sëriñ di ko ñaan xar baax wala mu koy sàkku faj aajo, fu naa def. Ak taalibe bi loolu de. Te aussi naan ko maa bëgg sama aajo yi jamono naa ko déedéet. Moom boo gëmee ni moom xam na si lépp, ku ko def. Sëñ Fallu daf ni ko ginnaaw bi ma ko defee ba noppi nag, damaa bëgg nag li ngay uxdaa bi xarqi aada, damaa bëgg defal ma xar baax. Yaa ngi dégg, xam ne Sëñ Fallu xam na xar baax. Waaye Sëñ Fallu bi mu toogee xalifa dafa war si Moustapha Sy mi daan jàng, si Moustapha Sy mi daan jàng. Mu ñëw. Ma ne Moustapha, dama nga bëgg a seetal sama diggante Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ndax man xaj naa foofu? Mu ne ko boo ko mën, boo ko mën woon, ma ko sant. Mu ne ko ba ma lay seede, mu ne ko keroog ba may jaayanteeg moom, damaa koo ne woon dama defal xar baax. Ma rëcc ko nag di ko tuub, ba bëgg nag tuub gi ba yow xeyam nga seede ma ci kanam ne tuuboon naa, tuub naa xar baax gi ma doon sàkk sama digg ak moom. Loolu njàngale mu rëy ngi ci. Kon yow bàyyi ko rek, boo ko daal sëñ bi xam nga sa lépp, bàyyi ko. Ndax kat baatin fi ne jàngkat yi ne man jàpp na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul jëfandikoo baatin. Te baatin ci yonent bi la ko sëriñ si jëlee. Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi daa ànd ak moom ñu tukki ba egg si fenn, ñu xiif, am soxna su leen defal mis wi. Yonent bi li mu gënoon a bëgg ci ndawal mooy mbaggu xar, ñu koy wax omoplate. Bi ñu ko defaree tegal leen, yonent bi ne Abu Hurayra daggal benn mbagg bi jox ma. Yonent bi mu dagg, yonent bi jëfandikoo ne ko soog, ne ko daggal beneen bi jox ma. Mu dagg beneen bi jox ko, yonent bi jëfandikoo, mu ne ko daggal beneen bi jox ma. Mu ne ko ah, yonent bi mbagg xar ñaari mbagg lay am. Mu ne ko moo ne boo noppi woon de, da nga koy jox di ma jox di ma jox rek. Boo noppi woon da nga may jox di ma jox di ma jox rek, du jeex. Loolu ak taalibe dañ ko ci jàngale. Mooy sëriñ bi lu mu def bàyyi noonu rek. Sallallahu alayhi wa sallam julli na takkusaan ba sëlmal, jiite sahaaba yi ba sëlmal, daal ni: uridat alayya al jannatu ala ayni hada suur. Daal ni man de wan nañ ma àjjana ci kaale kaale miir bi, daal ni bëreet bëgg a wut ci meññeent bi, daal di toogaat. Daal ni dama doon bëgg a wut ci meññeent bi sax, waaye moo ci watoon benn doom, bu ngeen ko jëfandikoo da ngeen di faatu, ndax seen yërëme àddina yi mënta attanu xéewal àllaaxira. Dégg nga? Kon baatin daa Modou ci yonent bi leen ko jëlee, muy yu bare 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 boo xam mënoon nañu taxaw di ko nekk ba bët set. Kon nag bu jàng arab rek bu taxee nga bëgg a weddi baatin, mbaa nga bëgg a weddi ni gaa yi baax yi li ñuy def, dangaa juum. Nan tënku rek, lépp dana wax incha allah. Kon sëriñ, ñu ngi lay ndokkeel, delloo ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi, ni ma ko waxee ci ngoon rek, ndax foofu masul bii ma daan ne doom moo ko fële bàyyi. Waaw, fulku bi ndax bu njëkkoon.
Barke Sëñ Tuubaa, imam loolu.
حمدا لربي خير مربي قدر
Te ñëpp màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Jërë ngeen jëf. Mooy le sauveur de la jeunesse. Kaddu gi bëgg a jóg mooy borom Ndaam Lo. Kaddu gi bëgg a jóg mooy Serigne Khadim Lo Gaydel. Kaddu gi bëgg a jóg mooy borom Bagdad. Kaddu gi bëgg a jóg mooy borom 18 juin. Kaddu gi bëgg a jóg mooy borom Laylatul Xadar. Kaddu gi bëgg a jóg mooy borom Badar. Ak a bari ndam. Kaddu gi bëgg a jóg mooy ci Serigne Sidi Muxtaar ci kon mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati sunuy kàddu mu bawoo ci sunu sëriñ, sunu wasiila, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati nuyoo yu tedd, nuyoo yu sell, nuyoo yu mag, jëme ko ci mboolem ñi nga xamee ni ñoo bokk tey mu ànd teewe guddi gu màgg gi di guddi Laylatul Qadr, rawatina kilifa yu baax yi nga xamee ni ànd na ak ñoom jóge ba Bagdad. Bokk na ci rakam Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mamor moom Serigne Massamba, ak rakam Serigne Moustapha Lo moom Serigne Moustapha Lo moom Serigne Modou Issa, ak xaritam nag bi nga xamee ni fa tabarakallah ñëpp xam na ko ak moom, muy Serigne Cheikh Ndiéguène, ak ki nga xamante ni kilifa yi fi fekk, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Fadilou, ak Serigne Bara Ndiaye borom Kanzul Mouridine, ak Serigne Cheikh Diène di sët ci Cheikh Issa Diène, ak Serigne As Baro di mu xaddamu Baye Niass, ànd ak ay taalibeem ñëw bégge jotaay bi, bokk ak ñun Laylatul Qadr bi, ak Serigne Saliou Sow, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Bara Dem ak ñi mu àndal yëpp, moom Serigne Saliou ñëw fekke si jotaay bi. Wala xam na Serigne Saliou ak Serigne bi, loolu démb lool, tey soog a ñëw. Serigne Bara Dem ñëw na ànd ak délégation bu mag. Serigne bi di wax ni mi ngi nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp, rawatina mi ngi nuyu it procureur Diop ak procureur Abdou Khadir Diop. Mi ngi koy nuyu bu baax di ko tatagal. Serigne bi nee na mi ngi nuyu nag mbokki taalibe yi nga xamante ni tey ñun ñëpp ñoo fi bokk teew jëfe si ndigalam, ànd ko section bi nga xamante ni mooy section bu muusante, te Serigne bi jox leen ndigalul ñuy màggal Laylatul Qadr. Serigne bi nee na mi ngi gërëm jëwriñ yëpp, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Mi ngi wax ni ndigal li mu leen joxoon booba ba léegi ay semaine ngi nii, yéen ko ànd ak waa Muusante di ci dox, di ci jëf ba tey jii nga xamante ni jot na lépp. Xibaar yi agsi na ci moom, kilifa yi wax nañu ko tey, mboolem lépp loo xamante ni wër na gox goxaan yi, ba ci jàkka yi, ba ci jumaa yi, ba ci kilifa yi, fépp yóbbu ngeen fa ay xéewal, berndeel leen ko, dogal leen ko. Te nee na li leen yonent bi wax ni képp koo xamante ni woor na ba ngoon nga dogal ko, donte dogitu tàndarma la, Yàlla dina fay yoon bu toll ni li mu woor. Sëriñ bi nag nee na mi ngi bége bu baax mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkke fii ci Moussante. Nee na li muy dégg ci yéen, ndigal loolu rek la bëgg ngeen koy doxe. Nee na jàkka yi ak yar bi ak teggin yi, bu leen ci kenn mën, l'islam bi bu leen ci kenn jam, lu baax li ngeen nekk ba magi koñ bi di ko wax ci jàkka ji, loolu rek la sëriñ bi santaane. Mi ngi leen ciy sant bu baax, mi ngi leen ciy gërëm bu baax, rawatina nag ki nga xamante ni seen mag la, seen mbokkum taalibe la, ànd koog yéen, muy Serigne Jabel Gueye Baye Fall. Serigne baa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yi nga xamante ni ànd na koog démb, tey soog a ñëw mu taxaw rek laxasaayu laxasaayam kii nga xamante ni tekkiwu ko mukk. Kon Serigne bi nee na mi ngi gërëm Serigne Jabel, mi ngi koy ñaanal lu mu mën rek Yàlla mën déwén lu ko ëpp. Serigne baa ngi sant mbooleem ñi jógee fépp, rawatina waa Tawféex ñi nga xamee ni tey ku ne xam na ni bi weeru koor gi teroo ba léegi, sëriñ bi ndigal li mu leen joxoon, sëriñ bi fu mu joxoñ rek muy Baxdaad. Tey ku ne xam na ni fii Muusante moo doonoon Baxdaad, kër Serigne Khadim Lo Gaydel, noonu ñu ko doon defee ca Baxdaad. Tey ndigal loolu la ñu ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ko ñoom, di leen joxi ndogu yi, di leen tatagal, di leen ko jox ak kanam yu leer ak kanam yu am solo. Loolu nag fekk si li nga xamante ni bi weeru koor wi teroo ba léegi ñu nekk ci fulku bi, takkusaan ko jot sëriñ bi.
Joxe ndigal ñu ubbee ko ñetti kaamil Alquran, jàng fulku bi muy jolli. Loolu nag sëriñ bi wax ni ndigal loolu mi ngi ciy sant mboolem mbokki taalibe yi yëpp, mi ngi leen ciy gërëm ci taxawaay yi, di wax ni nag incha Allahu rabbi noonu rek lañ koy toppe ba kera weeru koor wi di jeex. Sëriñ bi daal sant na mbooleem ñi nga xamante ni ñëw nañ ci bis bi. Ñoom soxna Astou Diouf, sëriñ bi gis na leen, ak soxna Awa Seck, ñi mu àndal ñëpp, fa tabarakallahu. Ñoom ñoo waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel ba Grand Théâtre, ñoo waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel ba Sorano. Kon sëriñ bi sant na leen, gërëm ñëpp, rawatina mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ni noo àndoon ak ñëpp dem teewi ci ndigal yi nga xamante ni sëriñ bi joxe na ko. Kon nag kàddu yooyu la ñu doon yëkkati ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi daal maase na nuyu ñëpp, maase na ñaanal ñëpp. Guddi gii nag sëriñ bi nee na di guddi Laylatu Xadar, guddi gu am solo la, guddi la goo xamante ni moo gën junniy weer, te nee na Yàlla kat xayru ni Yàlla moo gën lépp. Kon sëriñ bi nee na ku ciy nelaw sax dees na la fay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn jaamukatu Yàlla bu ñuy wax Saamun Xaasi. Yonent bi mu nekkoon ci giir bani Israël, kooku de doonoon ku baax, doonoon jàmbaar, doonoon ku daa jihaad, doonoon koo xamante ni danaa jóg ci guddi, danaa jóg ci bëccëg di jihaad ci Yàlla, am yoolu junniy weer, di ko nettali saxaaba yi. Saxaaba yi yéemu ci moom, bëgg a ngéeju ngir mel ni moom. Yàlla yebal Jibril ni ko: xanaa xamul ni man maa ko wax ni ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën ci nit ñi, dinaa la fay junniy weer yi, benn guddi rek ci sa guddi yi gën ko fop, muy guddi gi nga xamante ni ci la wàcce Alquran: inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Sëriñ bi wax nag ni malaaka yi bu ñuy ñëw dinañu àndaale ñeenti drapeau: liwaawul hamdi, liwaawul maghfira, liwaawul karamati ak liwaawul hamdi. Ñeenti liwaa yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dañ koy bégale di ko màggale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag sëriñ bi nee na guddi la goo xamante ni guddi la gu am secret. Nee na dafa am ci biir bani Israël jaamukatu Yàlla bu mag boobu. Mu daje saxaaba yi. Bi mu dajeeg ñoom, mu ni leen: waaw yéen, seen yonent bi da ngeen cee amul saas, ndax xeetu Muhammad danoo gàtt aw fan, te yonent yi fi jiitu woon am nañu 200 at, ñii am nañu 100 at, waaye yéen ku ci am sax 80 at gudd fan la. Kooku le xaw koo ñaawale waa lislaam. Moom juif boobule, ba mu waxee loolu, Yàlla ni yonent bi: tey jii kooku yaay gën Daawuda ma mu yaakaar, sa xeet wi mooy gën xeetu Suleymaan wa, sa xeet woowi tey mooy gën xeet woo xam ni jiitu woon na ko fi, te man Yàlla ma nekk fi yabaloon fi ñëpp. Ñoom dañu doon dund 100 at te du am barke. Léegi tey noonu la, yow may naa la genn guddi kese, guddi googu mu tolloog liñ lay ñaawale, benn guddi tolloog 83 ans, xayrun mina alfi shahri. Benn guddi googu moo gën junniy weer. Ca la Yàlla daal di jël guddi Laylatul Xadar, wàccee ci Alquran, ni ko Sóoratu Duxaan indee, ni ko Furqaan indee, ba guddi tey ji ni ñu ko waxee léegi, barke bi ci wàcc Yàlla wàcce ko ci. Kon sunu boroom Yàlla barkeel na guddi gi, barkeel it yéen ñii di ko dund ñëpp.
Loolu nag sëriñ bi nee na mooy barke ci guddi gi. Nee na ni barke rek la ñuy taamu, barke rek la ñuy wut.
لئن مدحت محمدا بمقالتي.
Yëpp. Sëriñ bi nee na guddi gee xat, waaye nee na barke guddi gi nee na ci la li xew lépp di xew. Nee na ni mu ko baaxoo wax, li xew te xew. Sëriñ bi déggul dara de, li xew te xew. Sëriñ bi nee na ni ngeen koy waxe sax du noonu, da ngeen a yàkkamti.
Xew Seex Bamba moo xew.
Moo xew. Yàlla ko def mu xew a xew, dootul xewi Li xew te xew, Seex Bamba moo xew, moo xew.
ba abadan.
Yàlla ko def mu xew a xew, dootul xewi ba abadan. Li xew a xew, Seex Bamba moo xew, moo xew. Yàlla ko def mu xew a xew,
Sëriñ Xaadim Gaydel ne
li xew te xew, Seex Bamba moo xew, moo xew. Yàlla ko def mu xew a xew, dootul xewi ba abadan.
Nga dem ba Gabon Mayombe
moo fa xew. moo fa xew.
Lambaréné
moo fa xew.
Cotonou Daaru Salaam Daaru Marnaan Fële ca Baxdaad Fële ca Baxdaad Fële ca Baxdaad Yàlla ko def mu xew a xew, dootul xewi ba abadan.
moo fa xew. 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 Li xew a xew, Seex Bamba moo xew, Yàlla ko def mu xew a xew, dootul xewi ba abadan.
moo xew.
Ak ci traité borom Touba Xaadim Rasul. Ak ci sëñ bi demal.
Li xew te xew, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo xew. Fi muy xew yëpp foofu rek mooy xew. Xam nga 4 heures dafa jot, mais dañoo mesiroon waxtaan tuuti rek ci àddina, waaye dañu koy def ba beneen yoon, ndax bëggoon nañoo barkeelu tuuti ci sunu dund. Barki démb nag maa ngi leen ko wax ci 2013. Barki démb dégg ngeen yëf ya ma ngay toj, mais Angleterre moom. Xam nga daara ji moom université la boo xam ne dañuy jàngee ne ci maître àddina, le grand maître Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen man foofu la ñuy jàngee. Boo demee ci économie moo ca man, boo demee ci philosophie moo ca man, nga dem ci mboolem fànn yi ci science nga gis ne moom moo ca man, moom Cheikh Ahmadou Bamba, Bamba universel. Bu ko defee nag jamono ku ko Yàlla jox rek du yem sax ci jox la jamono ba noppi, daf la koy jox, jox la wiis yi ba jox la li koy wekki. Clé boobu ah.
Clé universelle.
Ah.
Clé universelle.
Clé universelle. Moom la ñu jox Bamba universel.
Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel.
Waaw, loolu rek moo xew. Loolu rek moo xew. Loolu rek moo xew. Te loolu mooy li xew te xew. Kon kàddu yi dañ koy yemale foofu, ndax xóot xóot yi dafa ah maanaam mu ne namoon na ma, ma ne ko maa la raw.
Dañu cee jiitu.
Man nga xam ne dañuy baax sama buntu kër sax génnuma, ma génn ñëw ba fii. Fii laa dëkk, fii ci kër sëñ Ablaye Moussa gi fii laa dëkk. Te nag dara du tee muy ñëw, te dañuy ñëw muy neex. Parce que yéen da ngeen a sooful, ñi ma soof ñëpp dañoo sàppi. Waaw, parce que xam nga loolu du ci man. Kii sànq daf koy wax, ndax bu ma demee rek ba bind taxaw, man ku ma xam-xam ci woyof bi, ndax bëgg a doon taalibe, parce que sëñ Fallou da leen daan wax ne taalibe képp du gaañ kenn, waaye nag taalibe akus lëf mooy gaañ. Koo dégg mu ne taalibe laa akus lëf, nee na lëf la rek la gaañ, waaye taalibe képp boo ci yemee du gaañ kenn. Kon nag na ngeen fas yéene rek doon taalibe kese. Waaw, man waxtu bu ma amee jàmm rek mooy waxtu wi nga xam ne sama statut taalibe moom maa ngi koy dund, nekk ci biir xadara bi, nekk ci biir Baay Faal bi, nekk ci biir diwaan bi. Heure boobu waxtu woowu rek boo ma xoolee sax xam ne maa ngi ci jàmm, parce que loolu rek mooy joxe jàmm, loolu rek mooy joxe jàmm. Bu ko defee nag bu leen jël àddina mukk di ko jëndee seenu taalibe, dara jël ko ci. Bu leen jël seen àddina mukk di ko jëndee seenu taalibe, bu leen jël seen kilifa mukk di ko këll-këllee, parce que dafa am koo xam ne foowul foowluwul. Yow boo commencé fo rek bokkatoo, da ngay génn ci biti. Bu ko defee nag nii ngeen def rek laa naw, nii ngeen def rek la Sëriñ Tuubaa naw, lii rek la sëriñ bi di fay. Te fay bi aajowul sax ngeen di taxaw ci nopp bi di wax, ndax dama leen daan wax ne leen Sëriñ Tuubaa faj sa aajo njëkk, Sëriñ Tuubaa faj sa aajo njëkk. Kon lu mu doon rek bi ngeen ne bërët yéene ko jublu jëm ci man laata ngeen di agsi aajo ji faj na. Looloo xew te xew. Bu ko defee ma bëgg rek ñun ñëpp ñu jug taxaw màggal guddi gi. Mu doon ñaan di benn.
Sëriñ bi nee na na ko ñëpp wax ci kaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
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 الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
أستغفر الله.
أستغفر الله.
أستغفر الله العظيم.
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 سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
أستغفر الله العظيم.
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 اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل
على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل.
سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yàlla na Yàlla jéggal mboolem bàkkaar yi.
Amiin. Na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ñoo ngi jox ñëpp dig daje dimanche bi.
Bamba universel. Maam Bamba universel. Maam Bamba universel.